Jërëjëf Omar. Ñu ngi lay nuyu di la jaal d'abord si sa mbokk bi xam ne moo fi wàññeeku. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Di nuyu Alaaji Sandiogou, mu doon une fierté au niveau du Sénégal, ñu koy déglu di ko bégg saa su ne. Betty aussi, c'est la première fois ñu gisante, mais aussi ñu ngi lay bàyyi xel saa su ne.
Jërëjëf.
Ak Fatou Dieng.
Waaw.
Di ñaan Yàlla rek Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu ñëpp ñi xamante ne ñoo teew ci plateau bi, waaye aussi itam di nuyu waa Bargny, dëkk bi xam ne fa laa jege te ñu yebal ma. Waaye di nuyu aussi le maire Guèye Abou Ahmed Seck. Xam na ne moo giite commune Bargny, ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaayam.
D'accord.
Waaw, moom dafa boole ñaar, Guèye ak Seck ah.
Voilà.
Ca tur wa.
Guèye Abou Ahmed Seck.
Waaw, moom li mu boole.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu. Kon fan yi nag ngeen di waajal ab bëccëg goo xam ne den ko jagleel ndaw yu Bargny, di ay ateliers yoo xam ne dañ ko fas yéene def, di les ateliers de la jeunesse de Bargny. Commune bi fas yéene ko amal. Lu waral ngeen toog ba waxtu wi ne da ngeen di ut ay bëccëg yoo xam ne dañ koy jagleel ndaw yi Bargny?
Waaw, merci Omar. Donc damay wax ne rek bi may ñëw maa ngi ànd ak Mamadou Lamine Gning, ñoo waroon bokk plateau bi, mais ni mu demee moo tax. Moom mu jëm a bàyyi ma yéeg ci plateau bi. Atelier de la jeunesse yi xam ne moom la ñu war a organiser le 22 au 29. Te monsieur le maire Guèye Abou Ahmed Seck initié que au niveau de la commune de Bargny. C'est pas la première fois. Parce que daanañu def des forums, def nañu forum des sports, def nañu forum de l'emploi, def nañu assise de la propreté, def nañu forum de l'éducation. Donc yooyu yëpp def nañ ko, mais bii dafa doon atelier yoo xam ne mooy dajale loolu yëpp, mais dafa concentré wu directement ci li xamante ne mooy ndaw ñi. Parce que gis nañu ne yàggul dara aussi le président de la République defoon na benn appel à la nation. Te organisé woon na benn conseil présidentiel sur l'emploi et l'insertion des jeunes. Donc tey ñun aussi dañu jàpp ne au niveau de la commune de Bargny, Bargny aussi warul def gannaaw. Moo tax maire bi am xalaat, am yéene organiser des assises yoo xamante ne jeunes yi la ko jagleel. Ñoom ñooy toog di waxtaan, saytu li xamante ne mooy seen problème, li xamante ne jàpp nañ ne buñ ko amee dina saafaraal lii ci seeni problème, aussi nan lañ leen di accompagner pour seen mbir gën a mën a jëm kanam au niveau de la commune de Bargny.
Waaw, bu ñuy wax comme yàgg ngeen di am ay forum yoo xam ne bii, mais bi mooy ndañ dëpp gi, mën nañ ko waxee noonu, parce que dañ ko dajale ci 4 fan, du 22 au 26 ah.
Au 29.
Au 29. Kon ci 7 fan yoo xam ne tey ji da ngeen fas yéene toog sëgg ci ndaw ñi ak seen i yitte, mais aussi ak seen i jafe-jafe, ngeen aussi pexe. Mais est-ce que déjà en amont les jeunes sont impliqués, maanaam boole na leen ci balaa dara, balaa toogaay bi am na loo leen gëstu ak ndaw ñi ba xam, parce que koy bëgg a faj saafaraam, maanaam jàngoroom, da ngay am lan mooy feebaram. Est-ce que déjà dem ngeen gis ndaw ñi balaa toogaay bi di am, ngeen xam tey jii boo leen toog ak ñoom ci yenn ak yenn ngeen fas yéene taxaw pour régler seeni problème?
Waaw, xam nga lii njëkk mooy bépp organisation boo war a def dafa am ay kuréel yoo xam ne moom ngay teg. Li ñu njëkk a teg mooy comité de pilotage. Comité de pilotage boobu ay ndaw ñoo ci ne ak ay mag bien sûr. Ñu teg comité technique boo xam ne ay ndaw ci ne ak ay mag. Teg comité scientifique boo xam ne aussi itam ndaw ñi ñoo ci ëpp sax que mag ñi. Beneen bi ñuy def mooy ay enquête. Fi may wax ak yow ni ñuy def enquête ci biir Bargny pour laaj ndaw ñi nan la ñu gisee atelier yi, lan mooy seen jafe-jafe, yenn solution la ñu xalaat ne bu ñu ko développé mën na saafaraal yooyu jafe-jafe. Donc loolu mooy li xamante ne mooy am avant le 22. Maintenant le 22 ba le 29 dafa am ay waxtaan yuy am. Dana am six ateliers, maanaam juróom-benn kuréel yoo xam ne dañuy daje pour waxtaan lu ci nekk problème mu ndaw ñi. Am na atelier boo xam ne mooy atelier jeunesse éducation, maanaam foofu dañ fiy dajale élèves yi xamante ne ñoo nekk lycée ak ñi nekk CEM, parce que atelier yi muy concerné de 18 ans à 40 ans la concerné. Donc élèves yooyu ñoom ñooy waxtaane li xamante ne mooy seen problème ci seen wàllu école, ci wàllu cadre de vie bi, ci wàllu scolarité bi, ci wàllu tey xam nga tey le maire mu ngi jël ay bourse di jël di fayal pratiquement lu mat 400 élèves ci école privée yi. Tey loolu élèves yi ñoom am nañu seen baat, am nañ luñ ci mën a wax. Mu am yeneen atelier yoo xamante ne aussi tam day amaat ci wàllu, par exemple ci wàllu sport. Dana am ndaw ñi xamante ne ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram de façon globale, muy football, muy basket, di lamb, di lutte. Donc ñooñu ñëpp aussi dañuy daje Ci seeni atelier pour waxtaan càmbar li xamante ne ñoom ci loolu la ñuy yëngatu. Di ci biir loolu aussi itam am na beneen atelier bu ñuy wax atelier jeunesse culture. Maanaam foofu dañ fay développer lépp loo xam ne mooy wàllu culture, culture urbaine, hip hop, lépp loo xamante ne daal am na culture ci Bargny, foofu lañ koy waxtaan. Te foofu ndaw ñi xam ne ñoo nekk ci yooyu di ci yëngatu, ñoom ñoo fay toog, ñoo fay waxtaane. Donc te jàpp naa ne nit bu nekkee fu ñuy waxtaane mbiram te moom bu bokk ci ñi ciy waxtaan, jàpp naa ne moom dana joxe xalaat bi xam ne moo gën ci moom pour li mu nekk gën a mën a jëm kanam. Ci biir loolu aussi dañuy permettre aussi am na beneen atelier bu ñuy wax jeunesse, cadre de vie et citoyenneté, parce que ñun ñëpp xam nañ ne dëkk bi dafa toll foo xamante ne ndaw ñi dañu war a am benn citoyenneté bi. Tey li paase rek, événement yi paase, am na lu bëri lu mu waral. Am na jeunes yoo xam ne dem nañu toj seeni maire yi. Ñun suñu maire yi bokk na ci maire yi xam ne toj nañ ko. Jeunes yooyu xamuñu ne ñoom li ñu toj seen alal lañ ko defale, xamuñu ne ñoom li ñu toj ñoom ñoo ko moom. Ñoom au contraire ñoom ñoo war a garder li xamante ne mooy seen bien commun. Donc tey loolu war nañ ci tàggat yaram ta, war nañ ci tàggat xale yi ba ñoom suba ñu mën a jël seen responsabilité pour taxaw ne ñun nii la ñuy doxale si ñuy dëkk. Cadre de vie bi aussi la même chose. Ñun ñëpp xam nañ ne Bargny aussi dafa laaj aussi, malgré que ñu ngi def ay efforts, parce que def nañ fi ville propre plusieurs fois, def ay nettoyage plusieurs fois, mais dafa jot aussi itam ndaw ñi ñoom ñu gis ne tey dañu war a téye seen dëkk, ñoom ñoo ko war a téewal seen bopp. Lépp lu jëm ci loo xam ne si ñoom seen environnement immédiat la, dañ si war a participer pour gën a mën a développer loolu.
Mais li ma bëgg a wax mooy ndaw ñi nga xam ne mi ñëw nañ toj seen mairie, xam nga mairie ba bu ñu ko tojee nga ne ñoom dañu war a xam ne lii ñu toj seen yëfi bopp la. Mais le fait que yëguñu ko, est-ce que du échouer mairie bi? Parce que le fait que population bi xamuñu lii seen moomeel la, est-ce que nekkul ni mairie yi foofu la ñu lajjee?
Waaw, xam nga ñun aussi au niveau de Bargny, xaw ma yeneen i communes yi. Parce que ñun xam nañ ne ñi doon toj maire yi am na ay doomi Bargny, mais am na ñoo xam ne dëkkuñu Bargny, dañ leen infiltrer, parce que on a les vidéos, am nañu lépp.
Kon léegi kon force occulte yi.
Damay expliquer rek. Damay expliquer rek parce que ñun au niveau de Bargny, Yàlla dafa def benn xeet lañu, ñun ñëpp ñoo bokk dëkk, ñun ñëpp xamante nañu, ay mbokk lañu ñun ñëpp. Donc am na yoo xamante ne jafe na mu am foofu ci
Mais li ngay wax ni, est-ce que du lay? Parce que boo nee maire yi ña doon ñëw, loolu dafa yomb quoi. C'est que est-ce que tamit maire yi ci seen jëmmi bopp ñi ngi liggéey li ñu war a liggéey ca gox ya nga xamante ni moom la ñu war a ne?
Waaw, parce que maire yi, man sama maire yi laa xam.
Waaw, sa maire.
Parce que Parce que je suis conseiller
sa maire yi sax man. Parce que le fait que ñu toj ko rek mooy wane ni population bi gisuñu seen bopp ci mairie bi.
Non, je suis conseiller municipal. Le fait que ñu toj ko, ça ne veut pas dire que ne population yi gisuñu seen bopp ci maire bi. Au contraire, parce que ñoom jàpp nañ ne tey ñoom li ñuy xool mooy état bi la représenté loolu, mais maire bi état bi lay représenté. Te tey boo xoolee lépp loo xamante ne infrastructure publique la ci Sénégal, am na dëkk yu bëri yoo xamante ne mel na ni maire yooyu ni mu mel. Donc tey ñoom bi loolu amee, am na ñu ci bëri ñoo xam ne regretté nañu, waxtaan nañoo ak ñoom, xam nañ ne ñoom li ñu def waruñu ko def. Mais loolu aussi événement la boo xamante
Ñaareelu point bi ma doon bëgg a ñëw, parce que Omar, dama bëgg ci lii nga xamante ne bi moom ngeen di doxal nii, est-ce que ci biir ñi ngeen dogal, est-ce que mbaa amul xàjj ak seen ak lu rax mbirum politique ci biir li nga xam ne mooy kii, maanaam jeunes yi jeune fii lañ, jeune bii jeune parti bii lañ, est-ce que loolu aussi tamit tenir ngeen compte ba dugalu leen ci lu mel noonu?
Ça ñun bi ñuy def suñuy réunion, ñëpp la ñu woo. Amul sax coloration politique. Lii mbiru Bargny la, donc ñëpp la soxal. Ak fu waay mënti féete, lii def ci bokk, parce que Bargny la ñuy waxtaane. Donc amul mbiru politique.
Mais sànq da nga wax affaire bi, mais contexte bi nga ko dugal mooy da nga ne ginnaaw ba président wootee, parce que ci seen thème yi bokk na ci maanaam emploi des jeunes. Nan lay def ba utal ndaw ñi xëy. Nga ni commune Bargny def ci bëgg a bay waaram ginnaaw ba président waxee. Benn question mooy est-ce que yéexoo leen? Parce que ba leen falee léegi yàgg na, te 23 janvier ci lañ jëm élection, kon at deseetu leen ci bokk moomeel. Bu doon ni sax defoon nañ élection ca waxtu wa, waxtu wi mën na am neneen lay demee. Mais est-ce que benn yéexoo leen? Beneen bi ci topp mooy bu dee ni pare ngeen pour utal ndaw yi bañ xëy, est-ce que am ngeen les ressources nécessaires pour mën leen a utal xëy? Ak boo leen doon utal xëy ndaw Bargny, ci lan ngeen di sukkandiku?
Omar, merci. Xam nga ñun bi ñu ñëwee en 2014 lañ ñu fal. Jàpp naa ne tey ku miinoon Bargny ci yéen di nga gis ne am na changement li ko dalee EDK, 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 excusez-moi.
Non, non, suñu partenaire la, waxal, waxaat ko.
Waxal ñaari Dooleel.
Je ne savais pas.
EDK bu Demba.
EDK bu
Ii, yow EDK di
EDK bu Bargny.
Waaw.
Ay yow.
Boo ko weesoo jëm ñaajo.
Jëmaat ci beneen EDK ba.
Jëm ñaajo.
Waaw.
Jëm ñaajo, amul benn usine boo xamante ne amoon na foofu.
Waxal EDK ba.
Ñun bi ñu ñëwee, suñu première politique mooy ñu def ay zone industrielle.
Waaw, ci côté EDK ba.
Ci côté EDK ba jëm si jam ñaajo. Tey boo demee, installé nañ fa ay industrie yoo xam ne ñu nga fa. Tey doomi Bargny yu bëri ñu ngi liggéey foofu. Station service yi ngay gis yu si bëri, ay doomi Bargny aussi ñu ngi fa di liggéey.
Waaw, yu EDK. Liggéey.
Tey ci biir mairie bi xam ne fa la ñu nekk, jël nañ fa ay doomi Bargny yu bëri yoo xam ne ñu ngi fay liggéey tey.
Mairie bu EDK. Macha Allah.
Beneen bi tey mooy chaque année dañuy organiser forum de l'emploi pour permettre ñi xamante ne ñoo am seeni diplôme, wan leen yoon bi ñu war a jaar pour ñu dem. Am na ñoo xamante ne tey formé nañ leen ba tey actuellement am nañu seen liggéey di ko jox seen njaboot. Donc ñun tooguñu bu atelier yi am ñuy sor a def loolu. Atelier yi daf fekk ne dañuy woo ndaw ñi, parce que nit aussi boo koy defal bu yàgg woo war nga ko woo, laaj ko xalaatam ndax li nga koy defal moom gis na si boppam wala gisu boppam.
Ba pare évaluer ko.
Ba pare évaluer, xool moom aussi yenn perspective la nekk ci moom moo nekk ci kanamam.
Waaw, c'est vrai.
Loolu nag dañuy permettre suba ñu mën ko développer, ñoom ñu mën si am satisfaction.
Est-ce que nekkul da ngeen ut programme pour campagne bi ñu jëm le 23? Parce que bu ne à 7 mois des élections ngeen ñëw woon ndaw ñi ci waxtu yi. Est-ce que duñu xalaat ni élections yi ñu jëm moo tax jamono yi ngeen peg leen pour bëgg a toog ñoom waxtaan ak ñoom, parce que li dox ci diggante bi yaatu na aussi?
Waaw, xam nga bu ñu jëmee élection locale, kii seet programme mooy kii laaj.
Kon yéen laaj.
Mais ñun bilan la ñuy présenté. Ñun dañ ñu dénkoon. Bu ñu waree dem, dañu war a wax askan bi bi ñu dénkee lan lañ fi def ak lan la ñu mbébét ci kanam. Donc ñun du ñun ñooy préparer programme ne askan bi boo leen ma joxee dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii. Danañu wax li xam ne moom la ñu def ci bi ñu dénkee, waaye danañu wax li xam ne moo ci topp li ñu war a defaat bu ñu joxaatee li xam ne mooy commune Bargny.
Sànq saa xaw na la ko jënd mooy gouvernance participative. Commune da nga ko war di def, commune Sénégal àdduna bi yëpp, mais même ca askan wi des nañu xam ni loolu ñoom seen diggante commune da ci war a am. Maanaam yow askan wi ca gox ba nga dëkk, mu mel ne Kër Massar ba mu dëkk, sañ naa dem laaj budget bi ñaata la, ñu wax ma ñaata la, moo may xool fa la dugg fa mu dul dugg. Yenn saa yi sax ñu amal ci ay ndaje yu yaatu yu doon am. Est-ce que loolu avant lii daan na am, maanaam ngeen ibbiloon askan wi ñu xam la ñu maanaam la ñu seen alal fan lay dugg ak fan la nga koy def?
Merci Omar. Le maire de Bargny, Guèye Ahmed Seck, c'est le maire de partage. Ñun noonu lañ ko tuddee. Parce que lii waral loolu mooy bi mu ñëwee, li mu njëkk a teg mooy C3D, benn kuréel boo xam ne dafa ëmb képp kuy cadre Bargny, mu boole la ci kuréel googu pour ngay génn ay xalaat di ko sotti. Beneen bi, Bargny amul woon lu ñuy wax conseil de quartier, il y avait que le délégué de quartier. Parce que conseil de quartier, ñi ko composé mooy imam bi, mooy président ASC, mooy bàjjen gox, mooy délégué de quartier, mooy relais. Ñooñu ñoo composé li xamante ne mooy conseil de quartier. Tey quartier boo dem si Bargny am na conseil de quartier boo xam ne mu nga fa. Conseil de quartier boobu, chaque fois bu ñuy def budget, dañ leen di envoyé, ñoom ñu def li xam ne moom la ñu yittewoo si seen quartier, ñu renvoyé ñu ko. Te am nañu droit contrôler li xamante ne mooy exécution budget Bargny, parce que tout citoyen am na droit pour dem laaj ne dama bëgg a xam budget Bargny lii ak lii ak lii, ñu génneel ko jox ko. Donc je pense que ne ñun ci logique boobu dañ ci nekk depuis ñu fal ñu bu léegi nii, ci loolu la ñu continuer te loolu la ñu continuer di wéy di ko def, incha Allah.
Kon
Ñoom yéen, est-ce que parce que man damay gis maire yu bari li nga wax nii, xam nga yéen def kon waa askan war nañu gis loolu. Lu tax du ngeen organiser benn jàkkaarloog askan wi, ngeen woo Seydina Omar Ba, ngeen jàkkaarloog askan wi? Parce que Seydina Omar Ba émission bi yooyu beneen saa yi kurpañi naaw sies yi jóg, waa dëkk ba génn. Bu fekkee tamit li nga wax nii yëpp def ngeen ko fa, lu tere ngeen woo ko? Bu ko defee nga xam ne askan wi day génn, maire yi génn, ñu xool ba xam ndax lii nga wax ni doxee na noonu.
Waaw, loolu émission bi nga wax noonu am na solo, nañ si bàyyi xel. Waaye jàkkaarloo askan bi nag, bi si ëpp solo mooy bi ngay def de façon naturelle.
De façon Non, Mais
De façon naturelle. Xam nga, waaw, damay expliquer rek. Xam nga tey par exemple le maire day jekki saa rek génn dem si benn quartier, rencontrer quartier bi, toog waxtaan ak ñoom.
Ah, mais quartier yéen dox ngeen ko.
Te du doon Te du doon non, te du doon militant. Président conseil de quartier bi la ñuy wax ne dañ bëgg a rencontrer quartier bi, moom mu convoquer tout le quartier, ñi mën a teew teew, ñu ñëw waxtaan. Mais parfois da nga fay dégg loo xam ne moo leen naxari, mais dañ koy jël, xam ne ñii li ñu wax dëgg la. Boobaa ñu seet nu ñuy saafaraale loolu, continuer. Ñun ci loolu lañ dëkk. Émission bi nga wax nag, ñun dañ ciy sawar pour loolu mën a am.
Amul ay jaayum suuf ak yooyu, maire ba yorut ba centimètre rek di tracé.
Non, question la quand même.
C'est une question d'actualité.
Parce que dama gis njaayum suuf yi maire yi nekkee.
Da nga ko fa dégg.
Non, damay laaj, dama koy laaj, dama ne ko moo tax ma ne ko.
Waaw, nga dégg ko ci presse bi saa may ñu.
Waaw, mais yow bari ñuy wa yéen.
Ça
lan nga ça lay laaj.
Ça ñun au contraire.
Waaw.
Xam nga da nga ne yeneen i maires yi dañu yor seen i maire di tracé.
Non, dégg rek.
non, damay expliquer
Moo tax c'est que dégguma coow Moo tax ma bëgg nga ñëw foofu.
Falaa jëm. Li daa déggoo ko. Li daa déggoo ko mooy ñun.
Waaw.
Ñii moom suuf si sax, dañ leen di jox ay kayit yu ñu amul woon pour ñu mën a valoriser seen terrain.
Ba pare sécuriser ko aussi.
Ba pare sécuriser ko.
Voilà, surtout.
Donc tey boo demee côté bi xam ne mooy pôle urbain, fu ñuy wax Bargny Ville Verte, suuf soosu moo tàkkoo juste ak pôle urbain bi. Tey famille Bargny ñoo ko moom, mosuñu am kayit. Tey fexe nañu ba lotissé ko ba jox leen seen i kayit.
Ah, c'est bien.
Moo gën balaa ñu leen di yoxosu.
ñun ñun dama yaakaar ne ñuy jàppale
Mais un problème à Bargny, problème boobu il faut que ñu wax ci.
Problème amu fa.
Ah, parce que si seen thème yi maa ngi gis ngeen boole ci cadre de vie. Te ku wax Bargny wax problème cadre de vie. Déjà géej gi, l'avancée de la mer, peut-être loolu un problème la.
Effectivement.
Beneen bi ci topp mooy Sococim, ah, responsabilité sociétale d'entreprise. Est-ce que mi ngi koy respecté? Parce que yéen ak Tëngéej dañuy xëccoo société Sococim. Bargny bëri na ay kilifa yu fa dëkkoon, dañoo ñëw dëkk Dakar ndax liy jóge Sococim di yàq seen kër.
pollution bi
Man am noonu naa ci ay xarit, mais boo fu musaane dem, kër gi li muy rafet rafet, mais bu ko ngelaw Sococim si jàppee, kenn waxatu ko.
Dëgg la.
Beneen bu ci topp mooy li jëm centrale à charbon bi, parce que daf ci am ay femmes yu fi nekkoon. Yéen a ngi wax ndaw ñi, mais ndaw ñi aussi dañoo am seen i yaay, te teg ci am na ay ndaw yu ci doon dund, rawatina ay jigéen, di activité génératrice de revenu. Est-ce que yooyu si seen biir ndaje mi pare ngir indi ci ay saafara? Parce que femmes yi boo leen musaan dégg, dafa mel ne maire bi da leen doon seetaan foofu. Est-ce que mën nga leeral tey jii ci côté boobu, côté cadre de vie, lan ngeen mën a apporter ci atelier yi ngeen?
Xam nga, merci Omar. Xam nga atelier boobu, cadre de vie dafa am solo, parce que Bargny coow li muy bëri yëpp foofu lay jegee.
Waaw, problème environnement moom foofu la ëpp ci Dakar.
Voilà, wax nga fi tout à l'heure avancée de la mer. Effectivement, ñun problème bi ñu gën a am, bi ñu gën a metti, mooy géej gi dafay ñëw te mënuñu ko téye ak suñuy loxo. Te suñuy mbokk ak suñuy tante ak suñuy yaay ñoo fa dëkk. Mais monsieur le maire ci xalaatam, parce que bu njëkkoon géej gi def daa ñëw daaneel kër, gouvernement bi ñëw jox ñu ceeb ak matelas dem seen yoon. Monsieur le maire ne loolu mënul wëy. Ñun li ñuy xalaat mooy nañu fexe ñii ni ñu tabaxal leen ay kër.
Ceeb day rees.
Tey fi may waxee nii, ñu ngi waaj a tabax 114 maisons yoo xamante ne pour recaser ñooñu, yoo xamante ne commune de Bargny avec partenaire am ñoo koy tabax.
Ñoo koy jël en charge.
Pour, oui, pour 1 milliard 200 millions.
114 maisons.
114 maisons.
1 milliard.
1 milliard 200 millions.
Ah, yéen loolu moom.
1 milliard 200 millions.
Naa yéen war nañoo auditer.
Donc tey
Ay partenaire am, déggoo li mu wax.
Donc tey bu ñu demee tey boo leen demee foofu ak seeni caméra fi ñuy wax Ville Verte, yéen gis na ne chantier bi matérialisé nañ ko te ñu ngi koy pare commencé.
Ñu ngi pare pour tabax.
Pour tabax, te ñooñ dañ leen di jox clé en main te duñ joxe dërëm.
Centrale bi.
Fa laa jëm.
Kii waay kii
Centrale bi muy ñëw.
114 maisons.
Centrale bi muy ñëw, c'était en 2008. Ñun ñu ngi ñëw en 2014. Fin 2014.
Mar Diouf moo fa nekkoon.
Mar moo fi newoon. Fin 2014 ñëw. Ñun bi ñu ñëw fekk nañ centrale bi tàmbali na. Ñun li ñu mënoon mooy négocier, xool lan la ci Bargny mën a gisee boppam, mooy protocole bi ñu signé centrale bi. Loolu moo waral tey li ma loon wax tout à l'heure, Sénélec ñu mën ñu jàppale ci li may wax noonu, 1 milliard yi, maire bi teg ci 200 millions pour mën a tabax.
Mais centrale boobu bu taxawee, yéen a ngi taxaw ngir utal xëy.
Falaa jëm.
Mais bu taxawee sa dëgg-dëgg.
Falaa jëm.
Ay nit mën nañ fa jaar ñàkk seen xëy.
Falaa jëm, falaa jëm, falaa jëm. Les femmes de Helcom yi ngay wax, suñuy partenaire lañu.
Waaw.
Les femmes de Helcom, li ñu def mooy dañu dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, formaliser leen en groupement. Ñu si bëri ñu jàppale leen en financement, parce que dañu tegoon benn crédit municipal boo xam ne dañ leen di jàppale, parce que li ñu seetlu mooy ñoom li ñuy jaay dafa am ku ñëw di leen di jox xaalis, ñu koy liggéeyal, di ko fay, te liñ koy liggéeyal noonu du ci am dara.
Bargny fu mu jëlee xaalis man Bargny?
N'est-ce pas? Loolu moo tax.
Y a combien d'industries à Bargny?
Loolu moo tax, loolu moo tax.
Ça may ko mu eggali, eggali.
Mais ça
Yow Abdou Aziz, eggali, ñu ngi lay déglu.
Ça loolu lii ko andi mooy xarañteefu.
Waaw, c'est que loolu la xam nga.
Monsieur le maire.
Dafa wax ne amul Guédiawaye, amul kii quoi, te man gisuma Bargny bu dul moo tax ma ne.
Bargny am na.
Ah non, Sococim fële la, mais c'est que Bargny fan lay jëlee ressource quoi, wala ay idée la waa ji am wala lan?
Waaw.
Loolu laay
Man c'est que dama jàpp ni man noonu kii seen maire.
Mën naa ko sax, mën naa
Ci biir waxam mi ngi wax aussi ay partenaires yu ngeen di liggéey.
Maire bi Parce que li nga wax noonu ay idée la, parce que Aliou Sall mi naan nañ ma dolli Pikine, Xam nga Bargny waxu.
C'est important loolu.
Saa yaa ngi sànni xeer.
Boo xoolee pôle urbain de Diamniadio bi rek.
C'est que
Saa yaa ngi sànni xeer quoi.
Pourtant mi ngi wax lu am importance.
Mooy kan?
Ah, may saa may ko mu.
Abou Ahmed Seck.
Abou Ahmed Seck.
Oui.
Non, vraiment.
Mi ngi wax aussi ay affaire partenariat yu mu doon expliquer. Loolu aussi c'est important.
Partenariat yi may expliquer.
Waaw.
Xam nga tey ku fi mal ni Sénélec, dañu jàppale ci relogement bi ñuy wax noonu. Donc moom moo ñu jox 1 milliard yi. Bargny joxe 200 millions yi, muy 1 milliard 200.
Foog nga am volonté dox ko de.
Donc loolu ñu ngi koy dox, ñu ngi siy def, mu ngi dem. Beneen bi mooy par rapport ak Sococim, wax nga ko tout à l'heure. Sococim nag doon na li ñu gën a jaaxal ñun waa Bargny, parce que depuis des années et des années mu ngi foofu. Mais mënuñu la wax ne Bargny am na ci lii, mais nag noté nañu amélioration si nekkinam ak waa Bargny.
Ci nan?
Ci naka?
Parce que bu njëkkoon ñun liñ ñu mës a xamal mooy Sococim daawul dugal Bargny dara. Mais tey actuellement lu mu bon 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 bon, am na sel boo xamante ne dana jege si Sococim dugg ci Bargny. Loolu am na. Naam bëriwul lool. Environ ay ay vingtaine de millions la.
Mais seen diggante conseil départemental
Mën na yokk loxo.
Waaw, mën na yokk loxo am. Loolu la ñu koy ñaan nag.
Mieux faire.
Voilà, pour mieux faire.
Seen diggante conseil départemental bu Tëngéej lan la?
Temps bi sax nag moo jeex.
Suñu diggante suñu Suñu diggante conseil départemental bu Tëngéej, parce que conseil départemental moom moo ilif commune u Bargny, parce que commune u Bargny mu ngi ci département de Rufisque.
Ayca, mu tëjee foofu.
Mais ñun ñëpp xam nañ ne conseil départemental yi te conseil départementaux yi fi am, seen budget demeewul noonu, mënul jotele fépp. Avant may terminer rek, damay ñaan d'abord rek def benn appel pour woo jeunesse su Bargny yëpp que ne atelier yi ñu def amul xaaj, amul seen. Dañu ko def pour que ndaw ñi bu ñu ñëwee sotti seen xalaat, xalaat yi ñuy sotti noonu ñi ñuy génne moom si loolu la ñuy tege suñuy tànk pour régler leen problème yi xamante ne moom la ñuy soxle. Tey dafa am benn problème bu am solo boo xam ne il faut mu wax ko. Dañu def forum des sports, mu génne ne sportif yu Bargny yëpp, stade Bargny ni mu mel warul mel noonu, dañu war a am gazon synthétique. Te stade Sénégal yi ngay gis nii yëpp, état bi moo ko defar. Monsieur le maire, ñu toog conseil municipal, mu ne man manuma xaar état, mais Bargny laay defaral, dinaa génn ci budget bi lu tolloog 219 millions, def gazon synthétique ci stade Bargny. Te choisir nañu entreprise bi, te léegi loolu démarré pour Bargny
C'est bien.
Neel seen maire bi mu ñëw formel ñu sunu maire.
mën a am Donc loolu moo tax may woo ndaw Bargny yëpp pour ñu ñëw participer. Xam na ne du mbiru politique. Bargny la ñuy waxtaane, suñu Bargny la ñuy waxtaane. Ku si ne am na si wàll bu mu fi war a wax.
D'accord.
Yaa ngi dégg.
Parce que Non, moom kay laay bàyyi mu tëj rek.
Omar, looy tëjee? Waaw, mu tëj, waaw, d'accord.
Léegi da nga ñuy wax programme bi déjà kañ la ak kañ lay jeex ak ñan ñoo koy présider,
Ak kañ lay yem,
Omar, yow it nag
ñan ñoo koy présider aussi.
Voilà, merci.
Rapidement rek.
Merci. Programme bi Samedi le 22, samedi le 22 lay démarrer.
Temps jeex na.
Le ministre Amadou Ndiaye, ministre de l'artisanat, moom moo koy présider, moom moo koy ubbi, ouverture moo koy def.
D'accord.
Maintenant, lundi le 24 mai am nañ atelier jeunesse éducation, mardi le 25 jeunesse culture, mercredi le 26 atelier jeunesse et sport, jeudi le 27 atelier jeunesse cadre de vie et citoyenneté, vendredi le 28 atelier jeunesse emploi et entrepreneuriat. Maintenant le samedi 29 mai maintenant suñu ministre Suñu ministre Ministre de la jeunesse, madame Néné Fatmata Tall, moom mooy clôturer li xamante ne mooy atelier yi xam ne moom Donc, mën leen gërëm di
Ngeen di clôturer. Muy kan? Am na solo en tout cas. Programme bu alléchant la. Merci beaucoup Abdoul Aziz Sy Ndiaye. Omar.
Jëlal, jëlal.
D'accord, merci beaucoup. Waaw, dafa mel ni temps bi sax am na ci 4 minutes yu moomul, mais bon.
Merci.
Yàlla baax na.
Merci.
Nuyul ñu waa Bargny, nuyul ñu maire bi, ñu ngi koy encouragé bu baax a baax ak waa Bargny yëpp.
Inch'Allah.
Merci beaucoup. Ay ca ñu dem régie nag jël tampon India Show.